مؤمن عن النفر.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ne jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Di leen ziar ci weeru sell yi nga xam ne dugg nañ ko, muy weeru safar. Tey jeudi 9 septembre 2021, yemoo premier jour safar, ñu jëm incha Allah ci màggal gi nga xam ne sëñ bi woote na ko. Tey nag ñu ñëw fii Masalikul Jinaan, fi nga xam ne macha Allah ku fi nekk sa xel dem ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha, waaye ku fi nekk tamit sa xel dem ci sëñ Basirou, mooy suñu xalifa. Sëñ Muntaxa Basirou mooy suñu xalifa. Ku ci nekk tamit sa xel dem ci xam ne yoonu murit bi nga xam ne ñi ngi fi nekk, macha Allah, ku nekk di ci bay sa waat ci yoon wa ca yoot ca kër ga nga nekk. Ñu dalal ab Baay Faal, ab murit, Serigne Sylla lañ koy woowee, mais dañ koy bàyyi mu présenté wu. Tey ci premier jour safar bi ñu fekk si ko fii Masalikul Jinaan. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, maa ngi lay fay, di am mbég ci ñëw gi ngeen ñëw fii fekk ma fii te première bisu safar, yëkkati leen ci ak bëgg ak yëg ak dox. Bisu tey bi nag màgg na màgg goo xam ni képp kum tax a jóg mën nga ci jëlee taysiir ak tawféex, ndax weer wi mboolem lu sëñ Tuubaa yor, murit yi yaakaar ko mu di leen ko jox, ci weer wi la ko am. Ku toll ni sëriñ Tuubaa nag bu liggéeyee sunu borom liggéey bi mu ko liggéeyal, wax ni 28 fan ci safar lu ma am ci laa ko am. Tey di bis bu njëkk ci safar ngeen ñëw fii fekk nu fi, soo ma ci laajee sama xol dina sedd, sama xel dina dal, ndax nun suñu dara génnul sëriñ bi. Maa ngi nuyu sëñ Muntaxa di ñaan mu yàgg fi.
Amiin.
Di nuyu di ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi fi jóge barki démb, Yàlla yokk ay leeram.
Amiin yaa rabbi.
Sëñam ni Moodu Mbenn mi fi wuutu jëmmam ja, ñu xoole ko Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla dolli kattanam, dolli ak wéram, ba lim yéen di liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu ànd ko ak sëñ Muntaxa.
Wax nga ko, weeru safar lañ nekk tey di premier jour weeru safar, ngëneel weer bi.
Ngëneelu weer bi tàmbali naa la ko wax, mooy Sëriñ Tuubaa nee na lépp lu ko Yàlla defal ci 18 safar la ko defal. Xam nga defu sëñ Tuubaa di gëm ak boroomam moo tax murit yëpp bàbbi ku jëm Tuubaa, te daf daan wax ni amee lu ma ab julit dara, amee lu ma ab taalibe dara, murit laa diggéeyal, te lu ma ko dig dinaa ko ko jox ndax mi ngi ci sama loxo. Kon murit yi seen weer a ñëw, ndax sëriñ bi lan yaakaar, mu yaakaar Yàlla ak Rasulullahi, li mu bëggan ci nun lépp ba ko Yàlla jox mu di ko téye, ci weer wii la ko jox ci 18 safar. Kon bu tey dee première ñu ñëw fi tàmbalee safar, gis nga mbooloo mi ne mel ca baas ba, soxna yi ñëw nañu, góor ñi ñëw nañu, berne nañu, fas yéene nag fii ba màggal ga bés bu Yàlla sakk ñu jàng fi alxuraan, jàng fi ay xasida, tudd fi Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baree baree bari.
Wax nga ko, weenu ngëneel la, mais ci biir weer bi tamit joxe ay teraanga da cee am. Teraanga yi, que ça soit muy lekk, que ça soit muy ay xasida, yëkkati ay xasida, lépp ci teraanga sëñ bi la bokk.
Xam nga teraanga yi li ci gën a rëy mooy bernde ci safar. Maanaam mën naa ni weeru noos la ci nun, ndax sëñ bi da cee sant Yàlla, sant loo ne ci Yàlla, wax ni gileem ba ci ginaar. Sëñ bi waxul 40 kaamil, waxul 50 kaamil, waxul 100 xasaayit, waxul 200 xaalis. Dafa wax na ngeen ma sant Yàlla li tàmbalee ci gileem ba ci ginaar. Kon weer wi weeru sant Yàlla la, weeru bernde la ci ndawal, ndox mu saf suukar, ay doom, tudd Yàlla, jàng alxuraan, jàng xasida, joxante loxo, kenn ku ci nekk lim yéene jëmmam mu yéene ko moroomam. Loolu mooy safar.
Mais fii ci Masalikul Jinaan am ngeen programme bu spécial boo xam ne di ngeen ko déroulé ci premier dem ba 18 safar.
Li tàmbalee tey ba kere ñuy màggali, bis bu Yàlla sàkk dañuy safar, dañuy jëkke alxuraan ndax moo gën lépp. Te Sëriñ Tuubaa nee na lu ma am ci alxuraan laa ko am, ci rasulullahi laa ko am. Kon ku bëgg a sant la Sëriñ Tuubaa Yàlla, da nga jàng alxuraan, jàng xasaayit, tudd Yàlla, julli ci Moustapha, bernde.
Ñu ñëw un peu si xam naa dañ ciy dugg sax te waxtaan bi di nañ ci ñëw ci biir, mais dañ ciy cof tuuti rek lu ñëw lu waral safar gi ak màggal gi.
Mooy li Yàlla defal Sëriñ Tuubaa.
Lu ko Yàlla defal.
Ilaahi xaadalaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini. Yàlla may na ma lu mës a mayeb jaam te dootu ko mayeb jaam ba kele Yàlla yool buftu bi. Loolee la sant Yàlla. Ginnaaw yonent bi Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa li ko Yàlla defal mosu koo defal kenn, te nee na dootu ko defal kenn. Loolu nag jar na cant.
Mais dem gi la de, pas ñëw gi.
Dem gi ak ñëw gi lépp la, ndax la ba muy dem la wax ni na ngeen ma sant la Yàlla. Bu demoon ba ñëw doo ko santu la Yàlla, day mel ni ba muy dem xamul ni dina mucc. Waaye ginnaaw day dem ni bis bii bu dellusee na ngeen ma sant la Yàlla ci bis bii, xam na ni damay dem damay dikk.
Sëñ Touba xamoon ne bu demee dina ñëwaat.
Moo tax mu ne na ngeen ma sant la Yàlla. Xanaa xamoo ni ku ma bëree kenn mësul di léewtoo di bàkku, da ngay bàkku Léewtoo boo daanee doo ko yëkkati si loxo. Sëñ Tuubaa yëkkati na ay loxoom te gaal gi départul. Ci nga xamee ni kon tubaab bi yóbbuwuñ ko woon, dafa amoon lu mu war a doxi ànd ak tubaab bi ba matee la ñibbi si jéggal ñi ma àndaloon.
Lim dund ci boobee exil mu metti.
Lim dund kenn mësu koo dund, ndax dañ koo marale galab fital ko, tër nañ ko ni xarum tabaski rendi ko, taal nan ab teen 8 fan tàbbal ko ca, tëj nañ ko ci kaso boo xam ne matul 1 mètre carré. Maanaam sëriñ bi lim daj nattub yonent yëpp lañ boole teg ko. Moo tax bu naa sëñ Tuubaa naa keneen ka koy wax daa koy yërëm, du ma ko mere. Sëñ Tuubaa amul moroom te dootu am moroom, ndax fi mu jaar yàlla, sëñ Mountakha dafa wax ne sëñ Tuubaa kenn la. Wax naa ko ba noppi te du yàq dara, ndax fa mu jaar yàlla benn jaam bu yàlla mës a bind mosu faa jaar yàlla. Li ko yàlla jaral it mësu koo jaral kenn. Moo tax li ma am ci yàlla kenn mësu koo am ginnaaw Rasulullahi.
Gannaaw métit yi mu dund teewul tamit ca lam nekkoon mi ngi doon bind ay xasaayit ngir ëllëg.
Xanaa xamoo ne sëñ Tuubaa 35 ans la ànd ak tubaab bi, moomul boppam, am fi njabootam di bind fi 7 tonnes 507 kilos ci leen xam.
Ñaata tonnes?
7 tonnes 507 kilos ci leen xam. Bokkut ak lim gas suul, bokkut ak lim suuxal ci géej gi. Sëñ Tuubaa daa niru nit waane doonu ko. Musaa Ka wàlliyu la, du wax lu mu xamul, da ko ni doo nit, doo jinne, doo malaaka, doo kaa inaati laahi te doo Musaa Ka. Sëñ Bay Jaxate tontu wàlliyu la ni ko niru nga yàlla aw defin, niru nga yonent bi aw doxin, deesu la xam, deesu la min, yàlla nga ju niru nit. Dégg naa barki démb ñuy dal ci kaw sëñ Modou Kara, ñu daa wax ni sëñ bee bind asamaan ak suuf. Man leen loolu sëñ Modou Kara ko mujj a wax. Baa xamul sëñ Bay Saar da ko daan wax ni ko yaay yàlla, yow mii yaay yàlla. Ndax sëñ bi daa mas a génn wax ni bu yàlla ñëwoon ci kaw suuf dina takk fii ay néeg, dëkk fii, meññ fi ay doom te du yàq ci yàlla am ja dara. Keroog ba mu ko defee moom sëñ Bamba la ko sëñ Bay Saar ni ko yaay yàlla. Nun ñoo feebal ba xamuñu la mag ña xaman, waane sëñ Bamba yàlla yàgg na fi te kenn critiqué wu ko. Sëñ Tuubaa daa niru nit waane mbirum yàlla la. Man nag du ma ni mooy yàlla, waane sañ na maa wax ni mbirum yàlla la.
Macha Allah, dégg ngeen waxtaan te dañuy doog a door rek nag ak sëñ Sylla. Waxtaan bi neex na, macha Allah, lépp ci safar gi la ni comme ni leen ko promettre woon rek, dañ leen du premier incha Allah au 18 safar dañuy ñëw waxtaanee ci sëñ Touba. Sëñ Touba kenn la moom, kenn du ko laam-laamee. Sëñ Touba kenn lu sëñ Touba kenn du ko laam-laamee. Mais dañuy waxtaan un peu si màggal gi.
Màggal gi day mën naa ni ak cant la, te sëñ Saliou laa dégg mu wax ni mbooleem xeeti jaamu yàlla, sant yàlla ci gën a rëy. Ab jaam bu ko yàlla defalee daa war a sant, bu ko xañee daa war a muñ. Yàlla ni ànd na maa way muñ yi, daal ni billaahi ko sant, billaahi dinaa la dolli. Cant gi nag sëñ Saliou Mbacke nee na ñaar bu nu àndee bokk lu nu yor, yem lu nu yor, kenn ki sonn ci màggal gi, ki ci sonn ci, ki ci sonn dina ko rawee àddina ji, rawe ko yowmal xiyaam.
Ci point boobu sax, sonn gi am na ñoo xam ne ci màggal gi dañ koy yenu yenu boo xam ne ci colin bi, ci jënd yére yi, ci def lu ne, te duñ dem sax jumaa ja wala duñ sax.
De jumaa ja manees na faa dem.
Duñ dem ziar wala duñ
manees na xoolal jumaa ja manees na faa bañ a dem te màggal. Màggal gi bernde la.
Berne rek la.
Bernde la, waaw, bernde la.
Ah.
Ku la ko waxul xamul. Sëñ Saliou dafa wax ni cant yàlla yëpp, sant yàlla bernde ci gën a rëy.
Jox nit ki mu lekk.
Jox nit ki mu lekk, nga jox ko mu naan.
Naan, dalal ko.
Dalal ko, jox ko ndox mu sedd, jox ko boisson, jox ko orange, jox ko pomme, jox ko raisin. Man ngaa toog sa kër bernde ba màggal gi jeex, doo dem ci jumaa ji te teewul nga màggal. Màggal nag ak màggal yi bokkul. Boo amee paas am paase, jóge Dakar wala Ndar wala Ziguinchor wala Ngaye dem ba Touba, da ngaa màggali. Boo berndee màggal nga.
Maanaam ñi recevoir.
Ñu baree bari danoo màggali waane màggalulu.
Na foofu na leer.
Waaw, boo paasee ba yegg màggali nga. Boo berndee màggal nga.
Waaw, léegi ñu am ñi paas yegg mën nañoo bañ a màggal.
Paas ba Déedéet, ñu baree bari duñ màggal parce que duñ participer ci bernde yi.
Waaw, loolu de am na moom.
Jonga ma ju mel ni yow kaar bu amee paas am paase am oto bu ko yóbbu, bu yeggee daa war a lem 4000.
Waaw, dëgg la.
Participer ci màggal gi.
Kër ga ba mu dal.
Koo ko jox mu bernde, saw yiw mën ca biir berndeem, waaye ne fasta say loxo di lekk ak naan ba ñibbisi, da ngaa màggali waaye ne màggaloo.
Kon nag dem leen màggali te bañ a Te màggal.
Te màggal. Waaw, màggali ak màggal bokkul. Boo paasee ba dem màggali nga. Boo berndee màggal nga. Man de incha Allah rabbi sama kër amul ceeb, amul ndox mu ñuul, boisson ndawal.
Nay saf suukar rek.
Dañuy lakk xar yi, tufe nag yi. Loolu laa fas yéene man sëñ ci la Baye Fall. Ginaar yi saaf ba mu wow kongu rek, ñu boole ci li ci war a andi ay kenn xamul. Ku lekk ba suur ma fexe ba nga naan lu sedd nelaw, boo jógee boo xiifee ñu dolli la.
Sëñ Sylla, kan mooy murit?
Murit de mooy Baye Fall.
Murit nan la war a mel?
Jullit bu doxee moo di taalibe, taalibe bu dox mooy murit, murit bu dox mooy Baye Fall.
Julit garab la, taalibe matt la, murit këriñ la, saadix ab doom la. Garab des koy gor, matt day tàkk, këriñ day boy, waane doom day feyu xal, mooy murit saadix. Te Baay Faal bu Baay Faale mooy murit saadix. Man ngaa doon jullit te doo doon taalibe, man ngaa doon taalibe te doo doon murit, man ngaa doon murit te doo doon Baay Faal. Ak dox la, boo dee jullit boo doxee taalibe ngay doon, boo doxaatee murit ngay doon, boo doxaatee Baay Faal ngay doon. Xanaa xamoon Seex Faal, sëñ Basirum sëñ Tuubaa tuddeewu ko Baay Faal. Xam nga nu ko tuddee? Al muridul kabir, murit bu mag.
Bu mag ba.
Mooy Baay Faal. Jullit bu mag mooy taalibe, taalibe bu mag mooy murit. Murit du kenn, kenn du moom. Ñëpp a baax nag, waaye murit a gën.
Waaw, ñuy doog a door rek de, waxtaan bi demagul fenn de, dañuy ci début bi rek lañ toll nii. Macha Allah, sëñ Sylla, waxtaan bi mi ngi am solo te ku ko seetaan di nga xam ne njariñ dong la.
Maa xamoo ni wax naa la léegi ne la jongama ak buur ak wàlliyu akub sëriñ duñ doyal. Da ngay jox li nga am rek, wax leen lu leen neex, dem ñibbi. Bu yàggee ñuy sa xarit. Wàlliyu du doyal, jongama du doyal, buur du doyal, ab sëriñ du doyal. Da nga leen di jox li nga am, wax leen lu leen neex, bu ñibbi jotee ñibbil, boo del si gën leen a saf. Waaye nag koo ci xañ la ko Yàlla defal du doon sab xarit.
Mais sëñ Sylla, buñ dukkee un peu si xasida yi nga xam ne sëñ Touba bàyyil ñu ko fi, wax nga ko léegi, bi mu koy bind dafa nekkoon mu nekkoon ci ay tolof tolof, mu metti lool, teewul mi ngi bind ngir ëllëg. Xasida yooyu tey ñu bëri moo leen sauvé, mën nañ diir.
Waaw, xasida yi genn koo ci jàpp rek te boole koog jub, bu dee dëkk ci yow ba faatoo gis sëriñ bi. Ndax sëñ bi, waaw, sëñ bi bu ko bindante kenn jàng ko, na ma ko Yàlla jégal, du am solo. Ñi koy tafsir dañ koy tafsir di jaare ci dégg ko jub, ñi koy jàng mu dugg seen suux, dugg seen deret, ñu jub. Xasida ku koy durus bu yàggee dootoo def bakkaar, kuy déglu primi te am xel bu yàggee dootoo def bakkaar. Moo tax mu ne man sama jumaa ji, sama doom yi, sama xasida yi. Doom yi jeex nanu, jumaa jaa ngi fi, xasida yaa ngi fi, sët yi roy seeni baay a ngi fi. Sëñ Seexum sëñ Saliou, boo demee moom da nga naa sëñ Saliou demul fenn.
Ci xasida yooyu dama ciy laal benn muy Hamdi wa Shukri. Sëñ bi ba mu fa nekkee dañoo yaakaaroon ne bañ ko booleeg sëñu sëriñu Mauritanie ba wala du ñëwaat wala kooku da koy xeeb, mais ña ko daan fekk fi jóge fu nekk ci réew mi di ñëw di ko ziar si, te neewoon na ku ñëwoon foofu ziar si ko, bu soobee Yàlla boo gaañoo wala buñ la suulee àjjana nga jëm te texe nga àdduna ak àllaaxira.
Da ngaa dee ni ñaan gi foofa rek la yem.
Waaw.
Ba fi mu ne nii ku siyaar yi sëñ Touba te muy dëgg ci yow di nga am loola. Sëñ Touba Yàlla mayu ko tey xañ ko démb, wala mu may ko tey xañ ko suba. Loolee xewoon Sarsara ba fi mu ne ma ngi xew Touba ci ku jóg te Yàlla tax nga sell sellal dem siyaare ji. Xanaa xamoon Touba dépôt secret la. Lu yaa ngi gis ñu tëj maag tëj Kaaba ga, aaya aj gi, Masalik ubbi, Touba ubbi, la fa nekk na ñëw fii. La fa nekkan anna baytillaahil haram tarfahu malaikatu ila Touba wa fii rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma amin. La ne woon Makka loolaa naaw tàbbi Touba, dépôt secret la, leer la. Feek ñu di ko sàmm, sëñ Muntaxa naa acca ñu ànd ak moom, mu naa déet ñu bàyyi du tuxu. Nit ñi leen war a xam leen xamul, ndax ñi jàng te jaamu wuñu xamuñu dara, ay nit likat lañu. Damay xuloo ak benn oustaz ne ko yow da ngaa jàng ba xam te jaamu woo ba am. Ku jàng ba xam jaamu woo ragaloo xam nga waane amoo, jàngoo xamoo liggéeyal nga wàllu yu mu sotti ko ci yow nga fees dellu te doo xam. Wàllu yu dina doon wàllu yu te du feri ji. Moustapha mënta bind turam, mënu koo liir, te mooy imaamul mursalina, moo gën ko Yàlla bind te ferul ji mënta bind turam. Ci ngay xamee ni jàng dëgg la, waaye liggéeyal Yàlla dëgg la. Cheikh Fall ni ku jàng loo gis xam ko, boo liggéeyee Sëñ Tuubaa bu la gërëmee loo bëgg am ko. Jàng day tax a xam, liggéey day tax a am. Bitig bee boo fa duggee xam la fa nekk lépp te yoroo njëkk, booy génn doo génne wala dara. Moo tax am ama gën xam-xam. Cheikh Fall daa am wut a xam sax, daa liggéeyal Sëñ Tuubaa mu defal ko loo xam ne ku ko liggéeyal mu def ko ci yow.
Ci point boobu laay ñëw, diggante Cheikh Fall ak Serigne Touba.
Kenn lan nag, man mi maa dem mën a waat ci alxuraan ni Cheikh Ibrahima Sëñ Tuubaa, ñëpp xamu ko nag, waaye man xam naa ko.
Loolu nu mu la leeree?
Ah, sëñ saa woone moo ni dun ñaar kenn lanu. Sëñ Abdoulaye ni sëñ Modou Aminta daa la wax tey loo xam ne mosoo koo dégg, mun ko amul ko kere ba Yàlla bëggee ko wuutu yonente bi ci sunna, daa sàkk ci leelam génne ko muy sëñ Tuubaa, mu dellu sàkk ci sëñ Tuubaa génne ko muy Cheikh Ibrahima. Ñaar lanu waane kenn lanu. Cheikh Fall lim man ak lim sañ ak fam ne bu doon sëñ Bamba du mënu ko, sañu ko, demu fa. Sëñ Tuubaa ci wane boppam, sañ-sañub sëñ Tuubaa mooy Cheikh Ibrahima Fall. Doole yi sëñ Tuubaa ak xam-xam ba mooy Cerno Birahim, finance ba mooy Cheikh Anta, xam-xam ba ak maandu ga ak gàtt ga tànk mooy sëñ Mbàkke Buso, mooy sëñ Daam Abdourahmane Lo, doole ja mooy Cheikh Jili waa sug ñoom. Sëñ Tuubaa ñëpp ab kaamil la, gaa yi jukki lanu.
Li introduction la, dañuy tëjee nag suñ mbégte mi nga xam ne mooy sëñ Muntaxa Basiru, moo nekk sëñ Muntaxa Basiru.
Muntaxa Mooy sëñ Basiru, mooy sëñ Tuubaa.
Moo nekk suñu jal. Waaw.
Xam nga lu tax?
Xam-xam bi matane sëriñ bi, murit gi matane Seex Ibra. Fi mu ne sëñ Muntaxa boo ko téyee, téye nga Seex Ibra Faal, téye nga sëñ Touba. Ndax ni xam-xam bi toll ni la murit gi toll. Xanaa xam nga doonub sëriñ taxut a doon murit, doon murit taxut a doonub sëriñ. Sëñ Muntaxa sëriñ la, murit la. Ndax sëñ Saam mi defe woon ni moo raw ci réew mi ginnaaw doomi sëñ Bamba, ba mu bëggee feeñal xam-xamu sëñ Muntaxa, dañ koo laaj, mu ni Muntaxa ma raw. Bu ko rawutit xam na ni moo raw nit ñi. Ci laa xam ne sëñ Muntaxa du nit. Te boo ko dee déglu ak muritam ak bëggam sëñ Tuubaa ak dox gi muy dox ak liggéey bi, da ngay defe ne ferul ji moo raw ñëpp, moo gën a murite ñëpp, moo gën a tabe ñëpp. Barki démb la wax ni ñi may jox bu kenn agsi, ñiy laaj laa bëgg ñu ñëw ma jox leen. Ci moom laa ko mas a dégg, bu kenn ñëw di ma jox, kuy laaj ñëwal ma jox la. Maa ngi ñaan mu gudd fan te wér, Yàlla dolli mbiram.
Macha Allah.
Te tofu na ci ginnaawam.
Waxtaan bi neex na, doyaluñu sax, te xam naa ne mbokk internet yi tamit doyaluñu. Dinañ ñëwaat incha Allah ci beneen jotaay ak yéen, comme niñ leen ko waxee ci BA bi, ñun la ak yéen du premier au 18 safar ci waxtaanu màggal gi, waxtaanee jaar-jaaru Serigne Touba, waxtaanee xasida yi, waxtaanee alxuraan, waxtaanee li nga xam ne lépp nga xam ne jëm na ci wàllu màggal gi ak safar gi. Donc ñu ngi lay bàyyi nga tàggoo.
Nuyu ku baax koo xam ne ma nga ca kaw, Cheikh Abdou Mbacke Mbaye si xaddi, di nuyu Assane Faye xaritam, sama wëllëre, di ñaan sunu boroom li leen tax a jóg ñu for ko te màggal si. Ndax nit ki bu nekkee bitim réew yëg la, di la woo, di la xamal ci lim ne, war nga xam ni boole na ci boppam. Te Cheikh Abdou nit ku saf Serigne Touba la, ku saf Maam Cerno la, ku ñàkk jaaxaan la, ku bëgg lislaam la. Assane it di xaritam, di wëllëreem, ànd ak moom ci sëriñ bi, ànd ak moom ci Rasulaay, ànd ak moom ci xasida yi, ànd ak moom ci alxuraan. Maa ngi lay nuyu, ñaan Dakar TV fu télé masaag wala internet yàlla na ko weesu. Ndax ñor gi leen sëñ bi ñor, Masaalik ñor leen, ngeen ñëw fi fekk ma fi Abdou Khadir Fall boole ma ak yéen, loolu du asaar. Maa ngi ñaan Alaaji Mbàkke Fay Yàlla may ko ndam ci liggéey bi, may na ko ba noppi sax, waaye mu dolli ko, di ñaanal ko, di ko ñaanal fanu gudd ak wér ci barke Xaadim Rasul. Jërëjëf.